Jëf Khalifa Sall ma jëli woon avance am ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, moom la mboolem yéen kay ñu xëyandool xëye. Sud Quotidien nañu meerum Ndakaaru di Khalifa Sall delluwaatu na démb ca kanamu enquête yi diggéew, waaye dafa waggar ci keesam, nangul ku ko laal. Khalifa protège sa caisse, nee na caisse d'avance gi waral coow li, xaalis baak ñi ci jariñu, bu kenn compté ci moom ngir mu jox leen seeni tur, du ko mës a def ba mukk. Les Échos nañu coow la lépp la Khalifa Sall jël gàlloo ko. Kenn ci awakam moom Khalifa Ababacar Sall di maître Aladji Diouf, yéen kay bi nañu démb ba ab kiliyaanam nekkee ci brigade des affaires générales, ay kurpañ la doon fëggee buntu ba ngir mën a dugg gisante ak ab kiliyaanam. Ay grenade lacrymogène, journal bi nañu jolli na démb ci tribunalum Dakar, police moo ko fa dóor ngir tas mbooloo ma. Vox Populi nañu ñoom duñu weddi loole, ndax am na seen benn photographe boo xam ne grenade lacrymogène bu police sànni moo ko gaañ. L'Observateur nañu Khalifa Sall ma ngay gën di gaañoo, ndax saakob ceeb ak saakoy dugub yi indi lëj-lëj yi, loxoy Khalifa Sall ma nga ne lëjj ci biir. Amadou Makhtar Diop mi coordonnateur inspection générale des services municipaux, keroog 14 ci weeru février ba ko waa dikk di déglu, li mu leen wax ci GIE Tabar moo di: dégg naa tur wi, dégg naa it ñu leen teg mairie bu Ndakaar jënd ci ay denrées alimentaires, waaye man sañu ay booda livraison rek laa ci am. Bu dëgg dee dëgg, musuma gis saakoob dugub wala bu ceeb. Yéen kaay bi nañu Khalifa Sall ba ñu ko dégloo démb bu nuppi, dañu ko bàyyi mu dem, waaye li ñu ko wax moo di fu la enquête kat yi soxlaa nañu la gis. Vox Populi nañu démb ba leen waa dik taajee teesante, mu di confrontation ci diggante Khalifa Sall ak i collègue am, am na ci juróom-ñaari agent yoo xam ne la ñu wax dafa gën a dugal Khalifa Sall. Agent yooyee seeni tur mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi: Mbaye Touré la daaf ba, Ibrahima Yatma Diaw, chef de la division financière et comptable, Yaya Bodian, chef bureau budget, Abdoulaye Diagne, chef bureau comptabilité ak matière, Fatou Traoré mi secrétaire DAF ba, Ibrahima Traoré mi ñu ne moo jiite GIE Tabar ak Ibrahima Touré, receveur percepteur municipal. Ñoom ñëpp dañoo gën a dugal Khalifa Sall. Moom Khalifa Sall nag, bi ko enquête kat yi doon laaj, li ñu ko doon laaj joxewu ci benn tontu. Khalifa Ababacar Sall nañu dem tëdd ca kaso ba moo ma gënal fop taxaw di leen wax ana kan ak kan la ñu mas a jox ci caisse d'avance gi. Libération nañu daaf bu mairie bu Dakar di Mbaye Touré am na lu doy waar lu mu wax enquête kat yi ba bind ko jox ko waa inspection générale d'État. Libé nañu ci lu yàggatul dara danañu dégg ay nit duñu jàpp ci mbir mi. Rewmi Quotidien moom li mu seetlu moo di démb ak bërki démb ba Khalifa Sall di dem ak dikk ci dikk, ay naataangoom yu maire yi ci réew mi seenu solidarité dafa des. Ma des ci La Tribune mi xëy moom it ci mbirum Khalifa Sall, woolu gi ñu koy woolu ca yoon ak ni ñu koy tëkkoog mathématique di manœuvre yi ñu def ngir bëgg koo sànq. Yéen kay groupe des médias bi li mu ci gis moo di Macky Sall mi ngi liggéeyal Khalifa Sall te yëgu ko woon. Ku ko yëgul woon na nga ko yëg tey. Xibaar baa ngi ci Le Quotidien. ARMP di autorité de régulation des marchés publics gi xeex marché géré-géré ci réew mi, seen njiit di Sayer Ñang, journal bi nee nañu ma nga ca géré-géré gu rëy ci ARMP. Indemnité mu di ndàmpaay ya muy laal foofe mandaam ba mu yokk. Ci gàttal, li yéenekaay bi gis moo di moom Sayer Ñang ma jiite ARMP fayeeku na fa salaire 8 at, ci 6 at la fa defagum. Li moo jur ca kër ga coow li amoon ci diggante député Farba Ngom ak préfet bu Kanel di Doudou Wade Seck mi ñu ne Farba Ngom da koo tiim, moom monsieur le préfet di ko daggal ay saaga. La Tribune nee nañu am nay kilifa yu fekkee woon yëf yi, di ay maire ak i président conseil départemental, ñoo defu communiqué ngir di leeral li amoon keroog ci diggante préfet ba ak Farba Ngom. Nee nañu li am moo di préfet ba moo waxee dënn dal ci kaw nit ñi, wax fa lu naqari. Farba Ngom tontu ko ne ba ñuy dëjël ndem si Yàlla bay di kan, préfet Doudou Wade Seck da doon laaj siis bi mu toog, boole koog di yuuxu nit ñi ak di gëddaate naan leen jug leen jox ma ma toog, xanaa xamu leen ne maay préfet bu département bi. Ca lo ministre bii di Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique, mbambu topp na ko. Ubbi leen Direct Info. 20,000 chef de village ak ñaar ñoo ko bëgg a dugal. Association des chefs de village yi ci Sénégal ñoo ne gouvernement bu Macky Sall, rawatina ministre intérieur di Abdoulaye Daouda Diallo, dañ leen di gannaawal ñoom chef de village yi. Ne ci jamonoy Abdoulaye Wade, chef de village yi dañoo amoon salaire, amoon oto, amoon ay téléphone. Loolee lépp nag ci jamonoy Macky Sall dañ koo ñàkk, te Abdoulaye Daouda Diallo lañ ci joxar bi baaraamu tuuma, ndax bañ na ko ba nanguwulee na sax recevoir. Cheikh Astou Faye Mbacké mi jiite association bi ne ñu Mbaye Ndiaye bi muy doon ministre intérieur moo nangoon suñu oto yépp. Fan yi di ñëw nag dinañu booloo def manifestation gu rëy ngir wax suñu naqar. Ñi seenu naqar jeexagul moo di mbokki ndem si Yàlla Elimane Touré di transitaire bi ñu yóbboon ca commissariat du port mu faatu fa. L'Observateur nañu jébbal nañu ko boromam démb, waaye ay mbokkam ba fi mu nekk ni mënuñoo nangu ne seen doom ji dafa pandro. Li autopsie bi wax ànduñu ci, ba moo waral jël nañuy avocat ngir mu toppal leen seen mbiri doom ya ca yowmal.